Salaamaaleykum gars yi, kattatuma lëfal tuunu data tuunu jottu lëfal ndayam nuyoo waayow. Gars yi, li xew Pikine gis ngeen ko. Billahi wallahi wa taala, gis ngeen li xew Pikine. Sénégal rey fa nit comme ku tiim xarum Tabaski di ko rendi. Mais pour lan? Pour lan? En tant que jigéen, ah, di daan dooleem, jigéen nga koy agressé, mu bañ nga rendi ko. Li xew mi ngi xewee rue 10 à face école 5. Kiné, man Kiné mii xaw ma ko de, mais sama benn xarit bu ma daan dugalal xaalis, Kiné mii moo ma koy transféré. Ku baax la, ku nangoo liggéey la, ku dal la. Ba mu amee jëkkër sax yàggul. Ku dal la, ku nangoo liggéey. Kiné nekk ku baax, ku jullite. Liggéey bi muy liggéey nii ci lay lijjanti ay affaire am, di ci gérer jëkkëram, ah, di ci dimbali ay nit. Ñu fekk ko fa en tant que jigéen ñi koy liggéeyloo tamit, en tant que jigéen nga koy liggéeyloo, amoo visite, amoo sécurité, amoo ndey sax vidéo caméra surveillance yu ko mën a xool. Ñu jàpp ko rendi. Dafa ëpp, lu ëpp tuuru. Léegi nag lenn rek mooy mën a am, ah, ñu daal di appliquer peine de mort. Ku rey ñu rendi sa ndey, kat sa ndey ba damm ci ndey paaka bi ci biir, ah, wala ngeen génn yéen ngeen def marche. Bu loolu munta nekk, ngeen def seen justice su bopp, seen justice su bopp ngeen def ko. Muy lan? Ku rey sa mbokk nga wër ko ba gis ko, ba xam ki ko rey, kattaat ndeyam paaka ci pour mu dee. Dafa yomb torop. Da ngay nekk xale bu ndaw, ñu rey la, nga ñàkk sa bakkan, moom muy dund di dox. Pour lan? Peine de la mort. Peine de la mort moo koy faj. Dafa jot Sénégal ñu appliquer peine de la mort. Ku rey ñu rendi sa ndey, wala ku rey sa mbokk nga def sa justice bopp. Su ngeen deful seen justice bopp, Sénégal du ko def de. Ku rey sa mbokk, wër ko ba gis ko, xam ne kii moo rey sama mbokk, nga jamate ndayam, jamate ndayam ba mu nëb. Loolu rek koy faj. Sa waay, rey gi dafa ëpp, rey gi dafa ëpp. Kiné mii ku baax la, billaahi wallaahi wa taalaay, nit ku baax la, kenn gënu ko. Ñu rend ko nii en tant que jigéen. Ah, transfert d'argent lay liggéey, agent Wave yooyu, loolu mooy liggéeyam. Ah, rue 10 lañ ko reyee, à face école 5, rendi lañ ko def. Kiné nekk ku baax, billaahi wallaahi, ba mu amee jëkkër sax yàggul. Mais c'est honteux. Non, dafa am lu ma metti quoi. Léegi nag dafa jot ñu appliquer peine de mort. Ku rey ñu rey sa ndey, peine de mort day am. Sénégal rey fa nit daa yomb. Koo rey ñu neexal tuuti xaalis, tëj la 2 weer, un an, génnee la. Non, non, du nii. Léegi nag buñ ko munta appliquer, ngeen def seen justice su bopp, ngeen génn. Ku rey sa mbokk nga wër ko ba gis ko, reyaat ndeyam. Affaire bi noonu rek la.